الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرت لأنه قد ساخني لوطن بي نفى ما خني وخادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز بالعمل بالمعلوم. ثم صلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى.
Maa ngi yeesal sunu cant di ko jëmale ci Yàlla sunu Boroom. Cant ko am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ko tuubal ci sunuy rëcc rëcc yi nga xam ni matadi gi mu nu binde dana nuy gaar, moo xam ci sunuy pas-pas la wala ci sunuy kàddu wala ci sunuy jëf. Di ko tuubal bu baax ci ni nga xam ne noonu lañu war a jële sunu lépp jox ko te di am lenn luñ ci jéem a dese ci sunu bopp. Noo ngi ñaan mu defal nu pas-pas yu sell ba sunu lépp dara du ko ci génn. La nga xam ne ñeenti noon yi nu booleel ñu taxaloog moom tax na loolu du nu gaara, muy seytaane wala bakkan wala bànneex wala adduna. Lépp luñ jël ci nun, Yàlla na nu Yàlla foqarti loolee delloo ko ci nun te lépp di ngërëmam. Lépp luñ jëlagut ci nun, Yàlla na Yàlla dox suñu digganteeg ñoom ba duñ jël ci nun loola. Di ko ñaan li ñuy jéem ak a néew mu bari ci aw yiw, Yàlla buñ ca gis sunu bopp, nañ ko ca gis moom mi nga xam ne mooy tàmbali bi, mooy yemuwaay bi. Di ko teewal sunu ñàkk, di teewal ak amam fi nun, ndax ak amam moo waral sunu am. Kon dafay mel ni mooy aji am ji, am gu tàmbaleewul fenn te yemuwul fenn. Noo ngi ñaan mu defal nu tawféex yi ñuy yëg amam googi te bañ a yëg sunu am, ndax yëg sunu am dana sabab léeg-léeg ci jaam bi mu yëg dara ci boppam, te lépp lu mu yëg ci boppam te dëllawu ko ci Yàlla, loolee lor lay doon ci moom ëllëg. Kon nag Yàlla nu Yàlla dimbali boppam ba lépp loo xam ne ñoo ngi koy jéem ci lu baax, ñu xam ne moom mooy kañu ca xiir, moom mooy kanu dimbali, moom mooy kanu tawféexal ba nu man loola. Waaye ci biir man nga it lépp day delluwaat ci moom, ndax amalul sunu bopp, moom moo nu amal. La mel ni nu ngi yëngu ci suñu cërit, moom sunu Borom moo nu bind, moo nu melal, moo nu kàttanal, moo nu xiir ci yëngu gën ci yëngu. Kon day mel ni lépp luy ngëneel ci Yàlla la dellu, lépp luy sant ci Yàlla la dellu. Kon Yàlla na Yàlla bokk boole ci jaam ñi nga xam ne dinañ yëg loola te di ko dund ba faaw. Noo ngi leen di baalu xàq te di leen baal xàq gannaaw ba ñu baaloo Yàlla sunu Borom xàq. Nu xam ne it Yàlla moo nu moom, moo nu melal, moo nu kàttanal. Kon Yàlla moom yi war nañ ko bàyyi xel ci sunu lépp, ci sunu dundin, ci lépp luñ mën a nekk. Bàyyi xel googu yi nag su matalee rek sunu lépp defaru tey ak ëllëg, waaye bu ci lenn sooxee it mën naa sooxeel dara ci sunu dund. Kon maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk ñun ñépp nu bàyyi ko xel. Mel na ni Tey jii jàpp moon a xëy ngir waxtaan, dama jàppoon xëy rek wéyal jàngum Alxuraan miñ daan def ak sikir yiñ daan def ak nooru daane yi daare yi ñu daan jàng ngir Yàlla te ñaanalante. Waaye nag bàyyi xel googu gi nga xam ne bàyyi ngeen ko xel Yàlla sunu borom, loolu it mel na ni dolli nañu tuuti yitte, dolli na ci sunu yitte ba nu war cee gën a soññante, war cee gën a dollente. Ndax ku ne xam na ni ci suba ba léegi ndox a ngi sotti, am na ci ñoom defe naa ne jógaguñ ci seeni kawi lal, ñu ngi ci seeni kawi lal ba tey. Am na ci ñoo xamante ni xëy na ña nga jóg jëm ci àdduna, wala ña nga jóg jëm ci leneen loo xam ne jàpp na ni dana leen amal njariñal àdduna. Su ko defee loolee nag, ki Yàlla xiir def ci moom yitte ju jëm ci moom, war na koo sant, sant ko am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Ndax bisa ngi ñëw ci kanam kat, lépp loo xamante ni nit ki yitte woon na ko lu dul Yàlla dana ko réccu. Lépp lu mu doxale woon digganteem ak boroomam te lu koy te du lu koy te lu muy jot te doonut lu muy jot li ko lu koy jegeel Yàlla ak lu koy soril merum sunu borom, su boobaa it dana ko réccu. Kon su ngeen xëyee muy taw, ngeen jóg jëm fan ci Yàlla, ndax béréb boo xam ni soo jógee dolli ko ci Yàlla rek moo la tax a jóg. Nooy def ba sa ngëm dolleeku, nooy def ba sa jaamu dolleeku, nooy def ba sa bëgg Yàlla dolleeku. Jóg ngeen jëm ci jëmmi Yàlla. Loolee yitte ak ndimbalal sunu borom mooy tax suñu borom di ko dimbalee ab jaam. Kon dafay mel ni jóg gu dajeek njëggal la, jóg gu dajeek yërmande la, waaye tawféex nag laytaay ko, ndax bu tawféex jooju amutoon jóg gi du mën a am. Kon loolu Yàlla na ko sunu borom saxal ci ñun ñëpp. Ndax kat àdduna moom képp ku fi nekk bis danga xëy génn ko, te ni ma ko waxee léegi rek, lépp lu man di doon boo ko doxalee sa diggante ak Yàlla te du la lay delloo ci Yàlla rek, ak réccu dana am. Kon nag bi ngeen gisul lenn lu may Yàlla, bi ngeen gisul lenn lu may yittewoo Yàlla, tawféex féetewut kaw loola. Ndax Yàlla ku mu bëgg a dimbali rek da lay def, day roof ci sa xol nga bëgg ko. Te Yàlla soo ko bëggee rek danga ko jublu, te soo ko jubloo dana la gàttandu, te képp ko Yàlla gàttandu sa mbir defal àdduna ak alaaxira. Kon Yàlla na nu sunu borom gàttandoo tawféexam, xéewalam, muccam, njëggalam ak yërmandeem. Defe naa dégg ngeen ma di ko waxtaane ba tàyyi ci jëmm jooju yi nga xam ne dafa jógoon rek di seeti bokkum jullitam, te suñ borom yebal malaayika mu gàttandu ko, ne ko foo jëm? Mu ne ko ci dëkk bi. Mu ne ko looy, da nga fa am aajo jooy doxi? Mu ne ko déedéet. Da nga fa am soxla sooy doxi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko koy seeti? Mu ne ko diw. Ndax dalaa ameel bor wala danga koy lebi bor wala lenn njariñ loo xamante ni jàpp na ne nu ko fi jëlee ci njariñal zaahir? Mu ne ko déedéet, xanaa dama koy siyaare ji rek ngir jëmm Yàlla. Mu ne ko suñ borom jéggal na la ba faw, jéggal ka ngay seeti ba faw. Loolee nag dafa mel ni doxin wi daa gën a xóot loola, waaye nag boo ko bëggee laytaayal da nga indi loola, ndax ku ne xam na ni jóg gi Yàlla rek mooy li ko sabab. Te jóg goo xamante ni ba ngay jóg yaa ngi bàyyi ñu bari ña nga jëm ci seen yittey bopp, waaye illaa buñ jógut jëm ci seen yittey bopp it muy bisu noppalu it ñi ngi ci ak dallu. Kon loolu war naa tax nu gën a góorgóorlu te gën a farlu, ndax am na bis bopp kat ba agsee ku bañum ndox it ndox mi dana taw ci sa kaw te doo ko sañ a bañ mukk. Ndax bari na béréb yu ngeen di romb bu ngeen di dëkk ci biir dëkk bi, ay sëg ku ne xam na ni dëkk boo dem am na fa, te ña fa tëdd day mënatuñoo jóg dellu si ci àdduna, te ndox maa ngi taw ci seen kaw, ñax mi di sax ci seen kaw, te képp koo ci xam. Kon nag bi ñuy dund ci kaw suuf rek lañu mën a bàyyi xel loola. Ñun ñëpp nanu maase ci lépp loo xam ne mën naa dox suñu digganteeg suñu borom, ñu teel a dog suñu digganteeg loole, ndax boo ko dal di wut dogit faw dee dana ko dog, ndax moom mi ngi dikk te xamoo kañ lay agsi sa kaw. Kon nanu maase góorgóorlu bu baax, yittewoo Yàlla, Yittewoo ay ndigalam, teet ay tereem, tey rafetal jëmale ci ñépp, te jëmm Yàlla rekk a tax. Ndax Yàlla kat bu la gindee, dimbali la, defal la tawféexi, nga ne ca la mu bëgg, bul xeeb mukk ka ci nekkut. Ndax léeg-léeg nit Yàlla gindi ko, mu ne ci yoon wi, day daal di bëgg a xeeb kam waccoon foofee ca lam nekkoon moom. Déedéet, bul ko xeeb, bul ko doyadal, bul ko ŋàññi, bul ko wax lu ñaaw, ndax xamagoo fooy mujj yow, kooku it xamagoo fan lay mujj. Kon maa ngi dénk sama bopp te di leen dénk, yitte ji nii rekk la. Yàlla moom du fi jóg mukk. Lim yore woon di ko joxe yi, tey la ko gën a am. Képp ku jaar ci yoon wam ko doon joxe it, mu jox la lay sëb cër. Bu kenn jàpp ni ña njëkkoon kat la Yàlla doon joxe da leen koo jox ba Yàlla deseetu dara. Yàlla lu mu mayoon ab jaam lu ne, lu dul ab yonent, Yàlla mën na koo mayewaat ci kaw suuf. Te may ga it du ko aj ci lenn nag lu may nu rëkki ko ci lu dul moom rek, moom sunu borom. Sunu yitte, sunu wax, sunu jëf, dara bañ ko cee génn. Adduna nag ñu xam ne nëtax gi boobu nu war, bu dara mën a dox sunu digg ak sunu borom ci àdduna, ndax lépp luy deñ la, bu ñu ci dara war. Soo génnee ci àll bi kat, fi mu ne naat na lool, àll bi yépp a ngi wert, waaye bu ñu doxee tuuti 4 weer ci kanam jëm 5 weer, 6 weer, boo xoolaatee àll bi ci waxtu wii, nga xoolaat ko ca waxtu woowa, day mel ni fii du àll bi nga doon xool. Àdduna noonu rekk la mel, dara jëru fi dara. Li fi mat a yittewoo daal mooy Yàlla mi nga xamante ni moo leen tax a jóg di xuus ci ndox mi ngir dolli ko ci Yàlla, moomee dong mat a yittewoo. Nit ñi nag ñu ci bari xëy dolliku am am àdduna moo leen gënal fuuf, daanaka sax am benn yitte boo xam ni nee naa xëy dolliku dara ci Yàlla, seen xel sax du rabat loolu, seen xelit du xalaat loola. Te fekk ne loola dong mat a yittewoo de, ndax loo mën di dolliku ci àdduna mooy dolliku fitna ak coono rek, bu dut loo xam ne dalay delloo ci ragal Yàlla, bu dut loo xamante ni daf lay dimbali ci ak ragal Yàlla, mooy dolliku fitna. Ndax àdduna kat ku la ko gën a ëppale, ëppale la fitna, ëppale la coono, bu ruuxam di teqalikul jëmmam, ëppale la coono ëllëg yawmal xiyaam. Ndax lenn lu ci nekk loo ci am lu ne, sun borom dana la laaj noo ko amee ak foo ko dugal. Loo xam ne nag loo ca am ñu laaj la foo ko jëlee ak foo ko dugal, loole lu mu gën a bari rek coono ba gën a métti. Waaye tamit nag àdduna ki la ci ëppale moo lay gën a metti sukuraatu dee. Kon nag nañ ko woyofal toy ci sunu xel, woyofal ko toy ci sunu xol, ba lenn bañ cee dox suñu diggante ak sunu borom. Ndax dee moom dara du metti sukuraat bi lu mooy ak bëgg àdduna ak li ci aju dong. Ndax boo demee bay génn àdduna, nit ki xalaat dee naan bu dee agsee ci man, boo ko xoolee la muy njëkk xalaat mooy sama dund gi dana dog, ak yi ma amee woon ci àdduna, danaa fi bàyyi sama kër gi, sama soxna si, sama doom yi, sama nàngam ji. Ay am amam dong lay xalaat. Képp koy xalaat dee ba tax ngay tiit, li ci ëpp ak ñi ci ëpp li ñuy bàyyi ci àdduna rek la ñuy xalaat. Kon loolee nag lu mu gën a baree, xalaat ba gën a metti, sukuraat gën a metti, sukuraat gën a tiis, sukuraat gën a tar. Nit ki nag népp nu mu woyofale xolam ci àdduna, xam ni fii moom dafay jaar rekk di jàll, saxu fi, mi ngi jëm ci kër goo xam ne du gent mukk, du ràpp mukk, te ku fa dugg doo fa jóg mukk. Nu mu gën a taxawee ca loola, su àggee ci ruuxam di teqaliko jëmmam, day daldi woyof tooy, ndax day xam ne fii kat Yàlla indiwu ko fi woon ngir mu sax fi, waaye da ko fi doon jaarale di ko nattu ba xam fi agsee nan lay jëfe. Su ko defee nag, su boobaa day xam ne jaarawaay la nekk, fooy jaar di jàll nag jërut yenn yi. Su boobaa dana góorgóorlu, su boobaa dana farlu, su boobaa dana takku balay àgg ca bésub dellu. Boobaa bésub dellu ba rek lay teg kanamam, fas yéene bokk ci ñi nga xamante ni suñu àggee ci di génn àdduna, dana àgg ci yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika raadiyatan mardiyatan fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati. Su boobaa nag bu tegee ñaari gëtam yi ci bisub dellu ba, loole dana ko dimbali lool, dana ko defal tawfeex lool, ndax heure bu ci àggee dana daje ak loolu ma wax léegi, noonu suñ borom di taggee ruux yi set yooyu. Kon nag fu ñu xëyee ba fi ñu tëddee, nañu jéggalu suñu borom mboolem rëcc-rëcc yi nga xam ne dal nañu, te fu ñu tëddee ci sunu lal, ñu xalaat fi ñu xëyee ci suba ba foofu ñu tëdd, liñ fi xool te dul Yàlla gërëm, liñ fi wax te dul Yàlla gërëm, li ñu fi jëf te dul Yàlla gërëm, li ñu fi déglu te dul Yàlla gërëm.
Ñu tuubal ko sunu borom, nga jóg julli ñaar ràkka ci guddi gi, toog fa ngay jullee na Yàlla day maa ngi tuub, maa ngi jéggulu ci mbooleem rëcc rëcc yi nga xam ne dal na ma ci bis bi, ndax tuub di su ko yeexe. Te jullit bi it bum naagu mukk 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 ci yërmande Yàlla. Déedéet, sa bàkkaar lum rëy rëy rëy, loo def lum rëy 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 rëy, heure boo wëlbati koo wéetal Yàlla, bañ ko bokkaale kenn wala lenn, jéggulu ko loola, suñ borom mën na la ko jéggal. Bul ni mukk man kat su ma jéggaloo it danaa dellu ca la ma doon def. Déedéet, ba mu teelaa jéggalu, déedéet. Bul ni mukk it man kat damay def ay rëcc rëcc, tax na man kat kii nga xamante ni mooy sëriñ bi moo may teg ci yoon, moo may gindi, moo may teg ci siraatal mustaqima, ñimeetuma faa dem wala yu mel noonu. Loolu lépp ab jullit du ko def, ab taalibe du ko def. Lu man di xew, ndax yooyu yëpp ci pexem seytaane la bokk. Del dem fa nga war a dolli koo, bu la rëcc rëcc dabee tuubal, jéggulul, tey dem fa nga war a dolli koo ci Yàlla, ndax loole mooy li ñuy fóot ñun ñëpp. Fu ngeen man di nekk yi ngeen di dénkante dëgg ak njub, kenn ku ne lam tane moroom moom ci lu baax mu di ko dénkante ak moom, di ko fàttalante ak moom, moo xam ne ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Jullit ñëpp nag lay dénkaane sama dénk, ndax kenn laa rek ci jaamu Yàlla yi, di kenn rek ci jullit ñi. Kon li may dénkante jullit ñëpp ñoo ko bokk, lu baax jullit ñëpp ko bokk. Jullit benn bu ne war nay fas yéene di dénkante ay bokki jullitam lu baax, aw yiw ak dëgg ak muñ. Waaye lay dëgg tey dëgg tey ak njub te di njub moo di nañuy fàttaliku bisub delluwaay bi. Buñ jëlee su ñaari dina gi teg ko ci, dana tax ñuy góorgóorlu ci lu baax, dana tax rëcc rëcc yi nga xam ne danañ koy def te suñu borom matadi gi mu nu binde sabab ko ci noonu it, ñu di ko tuubal Yàlla te di ko jéggalu bala ñu àgg ca booba bis. Ndax ni ma ko waxee léegi, nit ki moom lu mën di def bu ko jéggaloo Yàlla te tuubal ko te fas yéene bañ caa dellooti, Yàlla mën na ko ko jéggal ci gën ngaa rafetin anam. Nañu fonk jàng Alxuraan te di ko teewlu te di ko settantal, waaye nañu fonk it ni ci yiw, jéggalante, jëllalante. Ndax àdduna it day kër goo xam ni képp koo xam ne suñu borom nattoo na la nga ne fi te saw nekkin nga bëgg mu rafet, na nga gàttal sa tànk, na nga gàttal saw làmmiñ, waaye na ngay jéggale, waaye na ngay jëllale te jëmm Yàlla rek a tax. Bul jàppe nit ñi di leen xool bëtub ku mat ba lépp lu leen def sa dënn dal di jóg, déedéet. Ndax ne fi àdduna sax mer mënta ñàkk, waaye léeg-léeg ngay nëbb sa mer. Ndax Yàlla it kiy dox jëm ci Yàlla dana koy nattu ci nit, di ko jaarale ci nit ñi. Nit ñi mën naa doon ci say soxna, mën naa doon ci say doom, mën naa doon ci say dëkkandoo, mën naa doon ci say xarit, mën naa nekk fa ngay liggéey, mën ngaa doon ci ñi ngay dox daje ñoom ci mbedd mi sax. Nit mën na la cay def loo xamante ni dangay defe ni mooma, te fekk suñ borom lay natt ba xam fan la sab xol toll. Kon nag kenn ku nekk ci noonu nay góorgóorlu bu baax, nay farlu bu baax, di rafetal jëmale ci ñépp, bañ a wax kenn lu ñaaw, bañ koo jëflante kenn. Te ku la ko def boo ko mënee delloo lu rafet, nga delloo ko lu rafet, te jëmmi sunu borom rekk tax. Yitte ji ngeen def nag, na ngeen xam ne képp ku def yitte ju ni mel dajeeg yërmande Yàlla, dajeeg njéggalug sunu borom. Te lu ñaar yooyu ni ma ko waxee rek, tawfeexam moo koy lal. Ndax Yàlla moom fu mu la bëggee dimbali da lay defal tawfeex yi nga dajeeg ndimbal la. Waaw, kon tawfeex moom mooy jiitu lépp. Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal nanu ko, Yàlla na ko saxal te seytaane bañ a am ci noonu aw yoon. Te ngeen yokk boole seen bopp te nekk benn. Kenn ku nekk ci yéen it fu mu mën di nekk, jullit bu ne dafa war a jàpp mooy ki war a wuutu yonent bi ci lislaam, ci lépp luy jëmee lislaam kanam, ci jikko, ci kàddu, ci jëf. Waaye sunuy ñaq it lépp loo xamante luy jëmmal lislaam la, kenn ku nekk ci noonu jàpp ni moom mooy ko ko war a taxawal, moom mooy ko ko war a def. Loolu ñun ñëpp nu maase waajal ci sunu bopp te fas yéene di ko dund te jëmm Yàlla rek a tax. Sunu borom nag li mu nu bokk defal ci ay tawfiq, loolu doonul lees mën a waxtaane, waaye dañ koy yëg te di ko ci sant, tey ñaan mu saxal ko te musal nu ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yëpp, te bokk nu defal nu mujj gu rafet, te defal nu njaboot yu barkeel yu dëggu yuy ne ci siraatal mustaqima. Yàlla tëlewu ko, Yàlla na nu ko sunu borom bi subhaanahu wa taala bokk defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
فقمت ميسوبا إليك منك بك عليك ورضيت عنك مفودا مسلما إليك أمري مهاجرا لما لديك. ثم إليك لا إلى سواك قد لما فجدت لي اليوم بخير منني وخدتني إلى اقتفاء السنن من بعد ما كاد امتداء الناس.
Di ñaanal suñu sang bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, kattanal ko, te liggéey bi muy def mu àggale ko ci gën gee rafeti anam, am ci résultat bu gàcceel mboolem ku mu fi mos a jaar di liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Te ñun tamit tawféex bi ñu Yàlla defal bañ dajeek moom, gëm ko, ànd ak moom, Yàlla nañ suñu borom mottalil tawféex bi ci saxal ñu ci ba keroog suñu ruux di tàqale ko suñu jëmm. Buñ ci saxalee, Yàlla na rafetal suñu saxin te kattanal ñu ci may ñu yéene ju sell, waaye may ñoot kattan guñ mën a jëmmale suñu yéene yooyu. Ñu sax ci dàgg ba keroog suñu ruux di tàqale ko suñu jëmm. Yàlla ñu suñu borom dimbali ba rafleel suñu xol ci lu dul moom, ndax mooy sartu am dara ci moom. Ndax nee nañ Yàlla danga koy jox sa lépp, mu jox la ci tuuti ci moom, waaye bu la joxee tuuti ci moom rek sa lépp baax. Nituk yàllaat noonu la Maane woo, danga koy jox sa lépp, mu jël dara jox la, donte yow sàkkuwoo dara sax. Waaye Yàlla xajul ci jaamam, waaye Yàlla xajul ci taalibeem. Te bërki demb ñëw nañ fi di ko ziar, xanaa sëñ Baara Njaay mi fa la ko fekk, muy leeral yu bari ak sëñ Maodo mi ci ni ki am na ci gaay Yàlla yi ko waxoon ni ma waa kaw xame bu ni waa suuf xame woon kenn dencu dërëm te ma ne fi. Waaye mu def ci leeral bu am solo te bu neex a dégg, mooy ni lu nit di wut dërëm yi ñuy denc ngir rek dund gu jàppandi ak dund gu xeewu ak confort daal ak luxe, xëy na moo tax nit di ko fàggu. Te lépp lu ñuy doyee dërëm daa daje nekk ci loxoom. Mos na ko wax mu ni àdduna bu doon am xar, mën naa wax ne mu ngi ñu yeew sama bunt bi. Kon daanaka ànd ak waa ju baax ku Yàlla dëpp kartanam mooy dayob tawféex. Ku ko Yàlla defal nag daanaka waratoo xool lenn. Li sëñ Mbay Jaxate naan ku jëm ci dex tam leer na lii nga dëgmal boo yeggee ak dex la, kooku ndox warulaa tardeel, warulaa distraire. Te àdduna moom luy nuru lu jag moo fi ne, waaye lu jag nekku fi. Ndax luy nuru lu jag rek boo xoolee ba ca biir di nga ca gis ak jagadi. Te bu doon daa dem ba jagit saxut, te lu saxut rek daanaka mën nga ni amul. Te loo xam ni yàgg yàgg day ñëw, lum sori sori ci ñu nit lu agsi ba noppi la. Xam nga suñu borom subhaanahu wa taala bu naan bis penc ba lu jige la, te ba mu koy wax yàgg na lool. Ndax ci jamono bi Alxuraan di wàcc, Alxuraan moo wax ni iqtarabati saati ak amma yatasaaluna ani nabayil azim, maanaam ci xibaar bu jige di màndargaam bis penc mooy ni luy ñëw rek soreetul, te dee luy ñëw la, biir bàmmeel luy ñëw la, taxawaay bis penc ba luy ñëw la, jéggi siraat luy ñëw la, dugg ci ñaari kër ya benn luy ñëw la, te foo ca dem day sax. Bu dee bànneex la, bànneex buy sax rek mooy bànneex. Ndax bànneex bu dee am na fu mu yem dootul bànneex, ndax fu mu jeexee rek nga mel ni mosoo koo yëg. Waaye naqar wuy sax rek mooy naqarit, ndax naqar bu dee am na fu muy jeexee nga dugg ci bànneex, bu bànneex ba ñëwee day mel ni mosoo yëg naqar. Kon naqar bu ñu koy wax mooy naqar wuy sax, te loolu ëllëg la am muy bis penc. Bànneexit bu ñu koy wax ëllëg la am. Wa iza ra'ayta summa ra'ayta na'iman wa mulkan kabiran, loolu mooy dëgg-dëgg bànneex, Yàlla na ci suñu borom defal. Waaye nee na tartari bis penc yooyu ñuy ragal di ci waare ba tax kenn amul jàmm, tiital gaa yu baax yépp, ki dajeek waaju ko mat gëm ko te muy dëgg, nee na dangay dem ba dugg aljana rek nit ñi ñëw jaar ci yooyu ba ñi mucc, nga xamante ni jaar nañ ci jaar waay yépp ba mucc, bu ñu ko fekkee aljana Di nettali tar-tar yi ak njàqare yi jaar ba dog cee agsi, ñu naan leen moom danaan leen loolu fu mu xewee woon, nga xam ni moom du ci yëg dara. Dee li muy metti metti ñu koy melal day mel ni moom karaw gu ñuy roccee ci mooñ. Loolu nag dëggu ci ànd gi nga ànd ak sab sëriñ moo la koy may. Alaa inna awliyaa laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon. Loolu moom dëggu dëgg dëgg yaqiin moo koy maye. Waaye waxoon na ni yaqiin moom tawfeexi suñu borom la, waaye mooy lépp nag. Gis nga dengi dengi moom daanaka ki gëmul sax moo ko tane. Mooy ñi nga xamante ni nekkuñu fii, nekkuñu fële, amuñu wenn melo. Te sëñ bi nee àdduna moom daa tëradi, daa bari melo, waaye ki ci suubu day yor wenn melo moom, muy melow taqwallaahi azim. Ci ndigalam sax lañ jële kàddu gi, ndax bi mu waxee ba noppi la ni bu ñu wàccee ñu gën a kiyantewaat, ndax daa amoon yéene sax ni ñun ñu soññante suñ biir. Tey ni mu ko waxee dañu woon du kii bi muy woote ci kaw ngir ni dénkante leen seen biir rek, waaye yitte ju jum ni moom lañ mbokk taay def. Waaye koo xam ni ci tawub jaasi nga waroon a dugg ngir tuur sa deret ngir jëmmal lislaam, kooku boo doxee léeg-léeg sax paas nangam dugg ci oto mu wàcc la ay wicc wicc dara dal, buñ la nee da ngaa am Pastef war nga koo def laxasaay takk ko te jéem a jëm ci kanam. Waaye moom mooy yitte sëñ bi ci boppam, moom mooy yitte te mooy yeey yitte yi. Ku taxaw moom nag di nga bëgg Yàlla moom te muy dëgg. Xam nga nag am nañu gis Rasulullah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmm ji, waaye gisuñu Rasulullah, ndax Abu Jahl Makka la dëkkoon di dajeeg moom. Xam nga Umu Jamil mi doon jël ay taxas di ko teg ci yoonam, ñi ngi ko doon gis, wala fekk ko muy julli ba sujjóot mu jël ay butit sotti ko Rasulullah. Mu ngi doon gis jëmm ja, waaye ndax jëmmi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam la doon gis wala Muhammad ibn Abdullah rek mi nga xamante ni ñoo bokk deret. Ànd ak sëñ bi nag da ngay rékki ci yow pas-pasu kii doomu aadama la ni man, te saxal sa xol bu wér ni kii kojug suñu borom la subxanahu wa taala, gum sol leeram ba mu fees del, dëpp ko carton muy buntu yërmande suñu borom subxanahu wa taala. Booy doxalee ak moomu noonu moo la ciy mën a jariñ. Te pas-pas boobu boo ko amee say teggin day mat. Te keroog it nee na teggin mooy lépp. Ni mu waxee ni nitu Yàlla bi boo ñëwee di ko seet si fekkoo ko fa bërëb ba muy toog sax, boo ñëwee teggin yi ngay amee bu dee moom ma ngi ca bërëb ba, fàttaliku na ko bërki démb ni teggin yooyu moom ngay doo xàmmee nekkam ak ñàkk a nekkam, ndax bërëb day am màqaama. Fi mu ne ñun ñii ñëpp di murit, ku ci dem Touba dem ci rawdu Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, am na teggin yoo fay dunde, yoo fay duggee, yaa ngay wormaal bërëb ba ngir jëmm ja. Ku dem Màkka am na teggin yu ñu fay nekke, bërëb la, waaye jëmm tax mu màgg. Jëmm nag dafa kawe, ndax bu bërëb màggee jëmm tax. Jamono bu màggee jëmm ju ca feeñ xëy na wala mu am cay tawfeex moo tax mu insister ci teggin yooyu bu baax ak bañ a soxla lenn lu nekkul ci moom. Ndax Baye Fere li mu doon wax keroog ci koo xamante ni da ngay jaayanteeg sëñ ba pare fu ne nga dem fa, fu woote nga dem, ku wax nga déglu, ku ne nga luñtu ba xam moom jàmbaar la am du jàmbaar, ku ne nga xool ba xam moom góor Yàlla la, di seede ak góor Yàlla, mel ni yow dangaa tiim seen ndab. Bu ñu waxee diw nga ni yii diw moom góor Yàlla piir la, mel ni dangaa seet seen ndab ba mujj sax. Man daal am na lool ku ko tiim nooy xemmeme la neen ba koy xool, man daf may jaaxal. Te nit Yàlla niñ daan yare, da ngay gis Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, te ba tey mu am sax ab gàllankoor bu mu gàllankoor ñenn ci ñoo xamante ne dinañ ko tuddoo, lim ne woon képp ku jël wirdam doo ziyaare beneen wàll yu, ndax booba lépp daa nekk ci moom. Gis nga ku yor añ bu doy, yor reer bu doy, yor ndékki lu doy, yor ay dessert ak lépp ak i fruits, bu la neexee tëj sax njaboot ni kenn du génn, ndax xam nañ liñ soxla lépp yaa ngi moom ci biir, ni bu kenn génn kër gi, liñ soxla lépp di nga leen ko defal. Waaye nag koo xamante ne leer na ne boo leen yeewee, boo yeewee xar mi fii doo ko jox mu lekk, da nga koy boyal bàyyi ko mu fori. Loolu mooy différence. Booba xam na ne buntu suñu borom la, te liñ soxla lépp mu ngi ak moom.
Mu tënk leen ni leen bu leen ziyaare ziyaare jéem a dollee ko ci kenn ngir téye leen ko ba jox leen lim leen war a jox. Ñun tamit daj nag loo xamante ne bu feesul suñu bët, suñu bët dootul fees. Bu feesul suñu xol, xamu fu ñu jëleet Yàlla, mais mënatuñ koo am. Te ku seytaane man jeex na, dootoo amul sëriñ, ndax kenn dootu la doy, ndax maa waxaat doo ko mus mukk di mus leneen mu lay saf dara. Li ngay mujj ci fetteeru ba pare di jinikal ci kaw, di nax nit ñi, di wane njub ci kaw, fekk lëndëm moo la fees del ak njàqare ak dut. Ndax ku jóge ci yenn yi dootoo am dalu xol, ndax dara dootu la mën a doy. Moo tax liñ téye dañ koy téye te bañ a am benn deng-deng. Ndax nekk nañ ci nit Yàlla ki nga xamante ni boo koy bi mu koy ziyaare si, su jàddee fenn rek, bu ñëwee da koy xam ci yitte ji mu ko doon may, ndax day xam ne boole na sëñ bi ak dara. Boo xësee jóg jëm ci sëñ bi, amul fenn fo len looy bëggati wala len looy doxati. Yooyu yëpp tamit ñu bàyyi ko xel ci teggin yi ñuy ànd ak moom, ndax dajeeg tawféex mbir la, waaye xam na nga cay jariñoo tamit beneen mbir la. Yàlla ñu suñu borom nag yombalal, wan ñu, gindi ñu bañ xam ni ñuy jariñoo ci jëmm ji, ndax njariñ kese la. Loolu mooy fi mu ne liñ suñu yitte, ndaxte nag booy wërub teen nekk ci désert, di wër ndox, di wër ndox, di wër ndox ba gis teen buy ball ndox mu neex mu set wicc, léegi da ngaa war a taxaw, wëratoo wër yi naan damay seet beneen. Li ngay xënte woon mooy baag bu baax bu bënnul, bu set wicc, ak goj bu jot ak poli boo mën a roote ba yow sama mar dem. Fi mu ne ñun foofu lañ toll, mooy ni faggu pas-pas bu sell ak yitte ju kawe ak teggin yu mat sëkk yoo xamante ne moom la ñuy ànd ak jëmm ji ba li ciy jar, li ciy tax a jariñu ñun ñu am ko. Waaye waratuñoo xool lenn, te fii lu fi waaye am rek ñàkk nga ko ba pare. Bu dee kartan, fonction décroissante la fi ne. Waaw, da ngay jekki-jekki di màgg di màgg. Ñun ñii fi nekk, sataay sa carte d'identité fa ñu ko fixé, saa yoo mesuré woo dootul yokk moom. Bu dee nag poids ngay xënte di lekk ba kii it, loo gën di yokk saw yaram di gën di jege bàmmeel rek, ndax ay feebar yu bari gis nañ feebar yi léegi yi ci ëpp ci feebar yi ci gémmiñ lu gémmiñ la jaar, liñ naan creuser sa tombe avec ses dents. Li ëpp ci feebar yi faat nit ñi léegi ci lekk lay jógee, maanaam topp sa bakkan ci lekk yu duuf ak yooyu duufal sa yaram ba feebar yu bari fekk la ci. Nga xamante ne àdduna moom liñ ci tudde bànneex sax, loo ci xaabaabal rek moo lay yóbbu, moo lay koy génne, moom moo lay génne àdduna finalement. Moo tax yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, xam ne àdduna moom tàggoo na ba noppi, allaaxira mooy liy sax, ñu dëgmal ko te am nañ bunt ñu jaare ko ci. Ñu xam ne tam dox bi luñ yëkkati, ku nekk da nga war a xam ni da nga cee am cër, moo tax nga dajeek nit Yàlla. Ndax liñ wax ni ca alastu rabbikum lañ nitu Yàlla yi am ruux yu am kartan mel ni ay acier di xëcc yeneen ruux yi nga xamante ne dafa xeetoog ñoom, fa lañ ànde ba ñëw fii ci alamul mulk, ànde fi. Ku ci nekk jaayanteeg sëñ bi te muy dëgg rek, da nga am cër ci liggéey bi, nga bañ koo xeeb te def ci yitte ba luñ yëkkati rek nga ni man maa koy matal. Sa xel bañ koo fekke, sa kartan bañ koo fekke, sa xam-xam bañ koo fekke, waaye sa alal tam bañ koo fekke. Kuñ waroon a laaj deret, buñ la laajee ñaq ak alal, defe naa war nga cee góorgóorlu. Te li tax ñu jox ci lislaam, ñun ñëpp xam nañ ko. Boo xoolee ci saaba yi nga xamante ne xulafaawu rachidin, kenn lañ ci boomul, muy Abu Bakar, moo ci wàcc liggéey ci liñ naan mort naturelle, mais ñi ci des ñëpp dañ leen a boom. Lu jiitu loolu, ñu ëpp ñu bari ci ñoom ci toolu xare lañ wàcce liggéey, te dañ daan xëccoo dee. Rasulaay mi gën ñépp da daan jiite, moom daawul doon koo xamante ne danaan gaa yi dem leen xeex yi ma toog, day jiite ay xare ni ko sang bu tedd bi defee. Bu ñu nekkee ci tool yi, Mu ci léeg-léeg mu jël kaala bi te muy diis ci ñu bari ci ñun, laxasaayoo ko ànd ak ñun di xitma, te lum ci doon moo ñu ci man. Loolu kon defe naa ab soññee la ci ñun ñépp. Man daal defe naa li sëñ bi wax ci kaw ci niñ war a oyofale àdduna ci suñ xol, buñ settantalee ñun ñëpp dinañ ko xam, ndax koo fi jilim rek say maam moom, ku am maam am maamaat daanaka doo ca tegaat keneen, te loolu génération yi bariwul. 200 ans moom, 100 ans loo ci teg nit ñi bëtub jóge fi rek lañ lay xoole, ak lu ñu la bëgg-bëgg. Ku am maam mu am 100 at, lu ca tegu sonal nit ñi daanaka lay gën a def. Nit ñi bëtub kii kañ la fiy jógee rek la ñuy xaar, ba boo fi jógee sax ñu ci bari duñ jooy, dañ naan yàquwul dund. Te ñun nag kon ñu ci ba ëpp am nañ la ceer, li fi des bariwul, te ñi ci àgg 100 moom fi mu ne nii 150 ans ci kanam, ñiy dox ci kaw suuf ñépp fi mu nekk nii ñu leen di gis biir suuf la ñuy féete, ñeneen ay nekk ci kaw suuf. Ñu koo fi jël, boo jëlee 150 ans ci kanam, man nga ni 99% ci ñiy dox ci kaw suuf ñépp ñoo féete kaw suuf tey, waaye ñoom suufa leen di féete kaw. Bu boobaa ñun ñépp dañuy gental, ñu dugg biir suuf, ay jëmm yoo xamante ne bu ñu laan gisee daan leen seexlu, ñooy ñëw dugg suñ fu ne, niñ daan jëfandikoo yeneen mbindeef ñoom ñi ñuy jëfandikoo suñu yaram yi ba mu jeex takk, yax yi des fa. Bu demee diir, suuf moo doon xalaxtuhu min tiin, mooy suñ cosaan, sa yax yépp dellu ci suuf, mu des lan? Ruux, cosaanam suñu borom la, moo tax ruux du wàcc, du dee. Ak lan? Jëf ja, ñu boole leen. Bu dee jëf ju baax ñooy ànd, ruux ga nekk ci jàmm. Bu dee jëf ju safaanoo bu baax ñooy ànd, ruux ga nekk ci fitna, te fitna ju dul dakk la. Defe naa loolu ku am xel di nga jiital loolu di des ci lii nga xamante ni jeex na ba noppi. Te bis penc man li ma ci gën a ragalloo, dinañ wàcce jant bi, metti na, xam nga yuur guy bax metti na, waaye gàcce moo gën a metti sax yooyu yépp. Xam nga gàcce ak fii, xam nga ni gum ñépp jàppe la jullit, ñépp jàppe la ku baax, fekk sa pas-pas sellul, ñépp di la suturaal ba nga dee, ñépp seede lu rafet, fekk yaa yées ñépp. Ñu nga dugg bàmmeel, ñépp am bari na bàmmeel bu ñuy ziar, fekk boroomam a nga safaan. Ñu dem ba bis pénc, la ko dala ci aadama ba ki mujj judd taxaw, ñu bokki sa pas-pas ni ko baj, ñépp di ci teg bët. Loolu buñ pare woon gàcce googu, ñu pare ni la duggal jannatul firdawsi sax doy na sëkk mbugal. Waxuma la ak loolu, waaye ku nekk boo sañoon booy jàkkaarloog sa kilifa di nga mel melokaan wu mu gërëm. Te ñun ñëpp dinañ jàkkaarloog kilifa kilifa yi, muy rabbul izzati wal jabarut, di sunu borom subhanahu wa taala. Te moom menn mbubb rek nga mën a waaje mu saf ko, muy taqwalaa. Wa tazawwadu inna xayra zaati taqwa. Mu ne na ngeen waaj, waaye waajtaay wi gën mooy waajtaayu ragal Yàlla. Kon defe naa li ñuy dimbali ba ñun suñ xol set wicc ci àdduna, ñu xeex ak bakkan ak bànneex, ba buñ jàkkaarloog moom mel melokaan wu koy bégal, defe naa loolu moo war a doon suñu yitte ñun ñépp. Te nag am nañ ci yombal, ndax Yàlla ñun ëllëg duñ am ci moom lay, ndax dañoo boole ubbil nañu bunt, bunt bi tamit nëbbul boppam. Xam nga sëñ bi li mat a wax lépp wax na ko, li mat a jëf jëf na ko, ngir ñu am fu ñu teg suñ tànk ci royukaay. Moo tax ëllëg lay bu ñu mën a am suñu diggante suñu borom, man dama ko gisul. Moo tax ñun góorgóorlu rek moo ñu war, xam ni même yeneen jullit yi sax bokkatuñu ak ñoom àtte, ndax di nga ci gis koo xamante ni bëgg na naam, da nga gis koo xamante ni jullit la, Bëgg a roy yonent bi, mais fu mu koy gëstoo ngir roy ko, ay téere lay xool, ñu ni yonent bi da daan guddal sikkimam, mu tàmbali di guddal sikkim. Yonent bi bu daan dox du geestu, muy tàmbali di ko jéem. Yonent bi luñ wax ci téere yi te xamul ñiy wax téere yi sax nu mu demee, xamul àddis wér na, xamul wérul. Nga xamante ne coono bu tar lay toggoo ngir mën a xeñtu njub, ndax septième siècle dafa sori, lu bari dina dugg, lu bari dina génn. Waaye yow nga ñëw ci message bu bees taq koo xamante ni, ndax nitu Yàlla li tax mbiram di wér da dul doon mbirum téere kese, day donn yonent bi zaahiran wa baatinan. Mbir yi di jóge directement ca source ba di dikk, mën a koy jottali, di la teg ci yoon wu set wicc wu gàtt, di la taxañal mbir yi. Kooku boo dajeek moom, sëñ bi, defe naa waratoo soxla leneen. Moo tax ñun, wax dëgg Yàlla, yitte rek moo ñu war, te boo xoolee moo koy bégal. Ndax fi mu ne nii, ay bis am na fi, bu doon mbooloo mu baree koy bégal, tey xëy na du am mbégte ba lu mu narul woon a def mu ci sonn. Ndax tey mbooloo mi tax xaj na ci saal ba, ndaje fin du mois bi dafa yaatu ba gis nga niñ ko génnee woon. Bu doon ay koom rek a koy bégal, nit dina ñëw indi fi lu ne, waaye foo loolu nit dina ko def mu bég ci, ndax yitte ja ko lal mooy tax. Léeg-léeg di nga gis nit jëfe noo xamante ni sëñ bi ne, mais yitte ja ko lal mooy tax. Waaye tey jii mbooloo mu néew moo fi ñëw, waaye gis na ni gàllankoor su ndaw am na, ñooñu góorgóorlu dikk rek, mu amee ci ni ñii kon Yàlla jaral na leen dara, jaral na leen tawte, mu tax moom mu def ko mbég. Te moonte ñun ñii ñépp Yàlla jaral nañu tawte, waaye léeg-léeg bureau ba kuñ fi déposé woon demande d'emploi, ñu convoqué la entretien, muy emploi bu xaw a tane, taw du la teree dem. Bu doon waame wuy tuuroot di nga dem. Ku ci am liggéey bu wér boo xamante ni leer na la ni yow boo tardé tey jii mën na laa xañ liggéey ba, bu doon taw fanaanee tawit di nga wut baas wala nga wut parasol boo xamante ni di nga xuus dem. Nit ñi dañ koy def, te bi ñuy ñëwit ñu ngi dajee ki nit wala ñu nekk seeni yitte yeneen. Ku ci amoon examen mu leer la ne tey jii la bac, jàng nga année bi yépp, te bu la rëccee déwénati, bu doon taw ay xal sax boo moytuwul di nga wut noo ko kiyee ngir dem ci. Yooyu nag yitte ji nit ñi jox àdduna, buñ joxoon ju ne ndoy Yàlla sax, Yàlla ci mbaaxam dina. Waaye nag nit ñi àdduna daa gën a kii ci ñoom, ñi ëpp ci nit ñi àdduna daa gën a kii ci ñoom bëgg suñu Borom subhaanahu wa taala. Ñu ngi tuubaat bu baax, man di jégglu, di ñaanaat suñu Borom gën ñoo saxal ci keppaaruk Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, saxal ñu ci ñuy jëfe ay ndigalam, ci bañ cee boole benn deng-deng, teet ay tereem, rekki sunu tànneef, dugal ko ci tànneefam, sopp ko ba mu gënal ñu ñépp, gënal ñu lépp, gënal ñu fépp, xam ab joxañam, jëkkante jëm ca, ba pare di dàkk sax bëkk-bëkkam laata mu ñu ko wax. Loolu mooy liy tax a jariñu ci waa ji wax. Yàlla ñu suñu Borom takkaayal melokaan yooyu. Ñu ngi tuubaat bu baax di jéggalu. Ñu nag lu ñu wax suñu bopp lañ ci jiital, te dina bare lu ciy dëng, waaye man bu may wax du ma bàyyi xel sax li ciy dëng, ndax xam naa ne fi mu jëm ñooñu bàyyiwuñ xel dëng-dëng yi. Lu ñëw ñoom dinañ ko rafetal seen rafet njort ak seen jikko ju rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi tuubal ñëpp.
Ñàkk moo ko ñàkkal. Diisoo la kenn, du tàggu kenn, coobaram rek lay jëfe ci lu ne. Ak kàttanu boppam ak xam-xamu boppam, xaajowul jàpp ci kenn, te ku ne xaajoo ngaa jàpp ci moom. Mu ngi dund, dund ko taxawul fenn, yemul fenn. Dina dégg, dina gis, dana wax, waaye yooyu yëpp nduróo ko mbindeef dara, nduróo la dara yi mbindeef. Kenn du mbokkam, ku ne ab jaamam nga, lu waay baax baax ab jaamam rek nga. Xam na lu ne, moom fa newul dara, seenu lu ne, wuutul dara. Lu waay wéet wéet, mu ngi fi yow, te loo def gis na ko, xam na ko, bind na ko, te du ko fàtte, te dana la ko fay. Loo wax maanu lu nit bari bari ak seeni coow, kenn ku ne xam na la nekk sa xel, te kenn ku ne danga mas a wéet ak moom ba dafa ne la ko ci moo nu amal ba nu amul, moo nu amal ba nu amul, moo nuy dundal su nu amee, te du nu wërsëgal, moo nuy rey, moo nuy dekki ci lu dul sikk. Gannaaw bu ñu dekkilee itam, danañu dajale ci benn barab, ci benn bis, du ñu woo kenn kenn. Ku ne mu seet la nga daan def, bu dee lu baax mu fayal la ko àjjana nga tàbbi ca te doo dee kenn. Bu dee lu bon mu fayal la ko sawara nga tàbbi ca. Subhaana rabbika rabbil izzati.
سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.